Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jox kenn ku ne xaqam, di ci jiital sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu waajur, Sëriñ Abdou Samad. Ñaan sunu borom mu bàyyil na ko fi, mu yàgg fi lool te wér, di ko am taxawaay, ku am yitte, ku am pas-pas, ku am yéene ju rëy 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 ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci fànn yëpp. Ñu di ko nuyu baax baax baax, di ko ndokkeel, ndokkeel bokk yëpp nag, di bëgg dikkee ci benn jotaay. Sëriñ Abdou Samad, ci yitte jooju may wax, waajuram yi nga xam ne wala maamam ji nga xam ne moom la ñu waajal bis muy borom saam, mu feeñ ci taxawaay bu am solo, ndax digle woon nañu def ci ab plateau ci As-Samadiyya TV, defoon nañ ko, yemu ca mu dellu wax ne nañ defaat beneen boo xam ne ay shu'ara yu ñoo koy seq, mu jëm ci wàllu shi'r, waaye borom saam, ñu def ko. Mu dellam waxaat ne ma dama bëggaan nag beneen boo xam ne yow yaa koy def ci groupe bi, mu jëm ci borom saam. Kon loolu wone ne yitte ak yittewoo gum yittewoo liggéeyal maamam ju tedd ji di Cheikh Ahmad Diarra. Kon ñi ko ndokkeel ci loolu, di ko ñaanal Yàlla gën ko dëgëral, gën ko kàttan ba mu àggale mboolem ay yéenem ci liggéey Cheikh ta am ngërëmal Sëriñ Tuubaa nag, ndax naan lépp lu muy fu mu jàpp ne mën na may sama ngërëmu dama koy làmb foofu. Kon ñu ko yéenem ju rafet joojee, Yàlla àggale ko, dëgëral ko, kàttanal ko ba yéenem yëpp àgg, tafajal ko ajumi yëpp, barke Seexul Xadim. Di nuyu itam Sëriñ Samb mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi, rafetlu itam yitte jëm ci am ak pas-pas beeg taxawaay bi, moom mboole ñu ko jàppale ñëpp, bokk yiñ bokkal kër gi yëpp it ñu nuy ñëpp, bëggu ñoo lim ndax ku lim doo matal. Waaye kon képp xam numéro mi ngi ci biir daara ji rek, ci biir As-Samadiyya, ku ci nekk ña ngi koy fekk fa mu nekk, jox ko loxo, nuyu ko, siyaar ko, ndokkeel ko ca anam ga dëppoo ak dayoom. Di ñaanal ñëpp nag Yàlla defal nu tawfeex, defal leen ko, barke Seexul Xadim. Kon ñu tàmbali waxtaan bi incha Allah ci borom saam. Borom saam de borom tur yu bari, baat boobu ma tàmbale ci la bokk. Maam Moor la gën a siiwee. Baatu moor nag lam doon tekki ca mag ña mooy boroom xam-xam ku nekk mufti, koo xam ne dafa koo xam dafa jeexal fànni xam-xam yépp, ku géeju ci xam-xam, ku du delloo ab laaj, kooku leen daa tudde moor. Moo nga gis mag ñépp ñi ci demee noonu moor lañ leen doon wax. Sëñ Mbàkke Moor Anta Sali, sëñ Moor Buso, maanaam sëñ Buso bi buñ ko tàmbalee wax sëñ Buso bi yàggut, waaye Moor Buso rek lañ daa wax, sëñ Moor Buso. Gis naa mag ñu ko bind ñoo xam ne moor lañ bind, nga xam ne mag ku ci nekk ku mas a àgg ci dayo boobu rek moor la, moor loolee tekk. Waaye Muhammad mooy turam dëgg-dëgg, ñu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko wax itam Sëriñ Saam. Sëriñ Saam mooy doon sëriñ ba dëkk Saam, boroom Saam li moomam Saam dafa sañc dëkk bu tudd Saam, ñu naa ko Sëriñ Saam. Sëriñ Mbàkke bi mu demee ba yilif Mbàkke lañ ko tudde Sëriñ Mbàkke. Kon tur yu bari la lambo, te tur yu bari dafay tegtale màggub jëmm. Sëriñ Tuubaa mi koy wax ne Waalam bi anna kasratal asaami dalilatun annal musamma saami. Na nga xam ne barik ay tur dafay tegtale màggaayug jëmm. Kon Muhammad a tudd doomi Sëriñ Mor Anta Sali, bokk Sëriñ Tuubaa ñaari waajur yëpp, bokk Sëriñ Mor Anta Sali, waaye bokkit Soxna Jaara Mariam mooy taw Soxna Jaara. Kon muy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi. Kon ci bokk loo wax ci Sëriñ Tuubaa mën nga ko wax ci moom, ndax ñoo bokk lépp, muy ñaari waajur yëpp. Ngir waxtaan ci moom ne bu ñu sukkandikoo ci seere yi nga xam ne magi jamonoom seere nañ ko ci moom, bindikati jamonoom bind nañ ko ci moom, shu'ara uy jamonoom way nañ ko ca, udaba u yim dajal jamono yëpp, la ñëw ci seeni këyit, seeni xalima yàbbi ko ci jëmm ju màgg ju tedd jooji, ci rafetuk jikko, ci takkaayoo ngan jaa mati melokaan ak i ngërëm. Kon dañ mën a wax ne ku niru jikko la ak i melokaan ak doxin turanam woowee di roy teefam di soppeem sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xam ne def na ko mu bokk ci ñi wala moo ko gënal ci ay turandoom, ñu ngi ko tuddi ñëpp, ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa seeral na ko loolu saqi xam ba ne ko xanaa xamoo ne yonente bi yaa ko gënal ci mboolem ñu ko tuddee. Loolu nag wàccuwaay la boo xam ne benn wàccuwaay mënu ko féete kaw. Musa dañu de xeñtu itam am ngiram turandoom boobee di sangam ba sallallahu alayhi wasallam, kan mooy ngën ji yonent, jikko woo ay jikkoom te mooy jikkooy alquran, ba àgg na ci jot àgguwaay boo xam ne ku ñuy joxoñ la ak baaraam ca loola. Loolu nag ci la genn kilifa yi ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo dajal moom jamono de Sëriñ Daam Ture doon seere loolu, mooy xeeñtu gi muy xeeñtu ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne daakal mbakiyu alladi ma zaala muqtafiyan nahjal mutii afiyi rusli wal umami. Kooke mooy Mbàkke Mbàkke ba nga xam ne musa dañ di xeeñtu ngirum kañ ñu topp loo muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy nga xam ne mooy ngën ji yonent yi ak xeet yëpp. Waaye bu ñu xoolee nag ñi ko tagg ñëpp, la gën a fes ci lañ ko tagge mu gën caa siiwe mooy ak tab. Al juud, al juud mooy kasratul ata wa maddu yadil musaadati lil muhtajin wal itam, mooy koo xam dafay bari lu muy maya lool, tàllal loxoom di dimbale ñi aaji woon ñëpp, di joxe aw ñam, di lele, di taxawu ko mata taxawu. Ca loolu la maam Cerno Ibra Faati rakkam ja waxoon ci xàqam ne nadbun shahirun nada baadin fadailuhu jammun atayaahu bal asxa min addiyami. Ab sangogoog bu siiw bu tabe boo xam ne bu bari ay ngëneel, boo xam ne ab tabla boo xam ne ko bari woon ay may la, booy xool sax moo gën a tabe ak dët, mooy ak dex goo xam ne da fees dell ndox, el borom sax moo gën moo raw ak dex ci wàllu tab. Ci loolu ba tey seen Daam Touré moom mu tuddoon léegi, ba tey mu ca benn jotaay bi maam Cerno waxee lu ci jotaay boobu la sëñ Daam Touré wax mooy tam ne wa huwa alladi juuduhu bahrun yamuuju lana nawaaluhu taatu faydin jammakal qiyami. Mooy kenn ak tabam géej la rek, géej la guy duus rek, di sànni ay duusam, ay mayam, di tasaaroo ci noonu. Waaye itam dafa mel ne boroomu dët la boo xam ne tayit la muy maye day bari ba noppi day am xiima, day bari ba noppi day doon lu am valeur. Te jotaay ba tey sëñ ma Yaasin Ummi Jang jël xelima moom it ne in jitahu taliban jazlil ataa tajid, in jitahu taliban jazlal ataa tajid kaffayhi kal wabli fi sakbin wa fi karami. Soo ko dikkelee di sàkku ak may, danga fekk ñaari loxoom ya mel ni aw waame Ci namuy sottee ci ak tab, fekk itam teraanga joo xam ne itam amul fu mu yem. Kon da nga gis ne kon la ëpp ci la te boo xoolee mboolem xasida xasaayid yi ñu def ci moom, xasida goo ci dem de lay gën a fes ci lam koy taggee mooy ak tab. Kon nga xam ne kon dafa jikko woon kon ci dëggu ci jikko ju tedd jooji. Yaan bokk na ci jikko yonent bi saa sax muy tab. Yaan xadis boo xam ne tegtal na ko, wax ne Muusa ibn Anas moo ko solo. Xadis boo xam ne Muusa ibn Anas moo ko solo, jëli ko ci baayam, mu ne maa su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala islaami shay'an illa wa a'taah. Xaal fa jaahu rajulun fa a'taahu ghanaman bayna jibillayni fa raja ila xawmi fa xaala yaa xawm aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan la yaxsha alfaqata. Kon xadis boo tegtal na kon tabug yonent saas, waaye moom nag dafa mel ni dafa donn turandoom roy ko ci tab gu yaatu goog yi. Bis nag ci li firndeel tab googu, bis dañ ko wax ne ko yow day dafa laaj sax ne yéen ñi jaxasoo ak nit ñi, ana lan la ma nit ñi di jëwe? Mu ne ko yow day Mbàkke, sab jëw neex naa nettali. Lañuy wax daal mooy doo toog mukk loxoy neen, foo tollu yaa ngi jàng Alxuraan, wala yaa ngi tudd Yàlla, wala ngay wala yaa ngi julli, mbaa yaa ngi dimbale, mbaa yaa ngi joxew ñam. Mu ne yooyu ñu tudde yëpp baax, waaye li ma ci gën a lay mooy fekk jullit bu sonn ma dimbale ko ba mën a jàmm Yàlla, te mooy joxew ñam. Fekk jullit bu xiif ma fexe ba mën a jàmm Yàlla. Te lool nag ku ci feesoon la ci joxew ñam. Xëy na balaa waxtaan wi jeex dañ ci ñëw ca nam ko doon defee ak nam ko doon dundee. Nga xam ne kon joxe aw ñam ci fuqara yi bokk ci loo xam ne daa leen daqal ab xiif, dafa bokk ci loo xam ne da ko jikko woon. Te itaam nag lim làmboo ci ngëneel ak pay, defe naa umpul kenn. Alquran tagg na ñi nga xam dañu rafetal ci anam googu ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala, di leen limal ay xéewal, wane ne xéewal gënu ko màgg, gënu ko rëy. Alquran melal leen ne ay abraar lañu, ñu baax lañ ñu ko def, ay jaami Yàlla lañu. Bokk na lim tudd ci seen rafetal li mu wax ne yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shakura, jasaan wala shukura. Wax ne ñoom day ñu gaay baax dañuy layla aw ñam, te lañuy joxe luñ bëgg lay doon, maa duñ fekk luñ soxla, waaye luñ bëgg la ñuy joxe. Di ko joxe ay miskin, di ko joxe ay jirim, di ko jox ñoo xam ne ay njafeel lañu, ñu njàpp. Te wax ne ñu kat liñ leen di leel jëm Yàlla doo nga tax, soxluwuñ ci ak pay, soxluwuñ ci itam ak cant. Ci man dimbale ko dañuy wax ne bi nga xam ne moo sanc na Misra, doon gas ab teen ba Yàlla dogal teen bi bënn, fekk mi nga ànd ak benn naar. Yàlla defal tawfeex ba teen bënn, ndox mi sànni. Naar boobu ne ko bégal yow sëriñ bi, ndax maa ngi lay ndokkeel ci jëf ju màgg ji, xam ne li ci nekk ci aw yiw ak ngëneel kenn mënu ko takk ko ma Yàlla. Lay tegtal lool mooy la Yonent bi saasam waxoon ci xadis boo xam ne Jaabiru ibn Abdullahi moo ko solo, ne man xafara maan lam yashrab minhu kabidun xarra min jinnin wala insin wala ta'irin illa ajrahu lahu yawmal xiyaamati. Nee na amul benn kenn koo xam dana gas ab teen, dana ballal am ndox, kenn ko mar naan ca, moo xam jinne la, moo xam doomu aadama la, moo xam njanaaw la, nu ma Yàlla dana ko fay ca loolee ëllëg yawmal xiyaamati. Tey njariñam nag dafa feeñoon ci fànn yépp moom borom saam.
Moom waxee la borom saam ne ko waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, xam naa bu baax a baax li ci nekk, waaye nag ànd ak loolu lépp nag fii ngënee la man day barab boo xam ne dama ko tànn mbokk ci barab yi ma gënal tam nekk lu sedd sama xolit, waaye la ma gënal te gën a sedd sama xol nag mooy fexe bay leel ko xiif. Dégg nga, mu ko lii lépp baax na, waaye la ma gënal tey gën a sedd sama xol daal mooy joxe aw ñam, te joxe ñam boobu nag fees na ci bu baax a baax a baax a baax. Fees gim ci fees nag da ko firndeel ci bi nga xam ne mi ngi nekk Mbàkke, saxaloon na bis bu set mu rendi ab gàtt boole ko la mu war a àndal ci dugub, ñu togg ko reer yoo xam ne du doon reer yi waa këram, waaye reer yi magi dëkk bi lay doon, maanaam magi Mbàkke yépp këram leen daa reere si. Bis set mu rendi ab gàtt, ñu defar ay cere defar ko moom, bu ngoonee mag ñi ñëw ñu beleen ñu reer ba suur, waaye su leen joxee ba reer ba suur na du leen bàyyi ñu reesal ko ci ay nelaw, dañ dajale ci benn barab, fexe bañ dundal guddi ga. Ku man Alxuraan mu jàngaloo Alxuraan, ku mënul Alxuraan mu jox la kurus, jox lay turu Yàlla way wird, kenn ku nekk daal dana la jox loo nekk. Moo dem nag ci naafila, ndax wér na ni 100 rakka la naafila guddi gu nekk. Sëñ Bassirou wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim ne kaane wirduhu mi at rakaatin kulla layla, borom sax nee na wirdam moo doon 100 rakka guddi gu nekk. Su nekkee ci naafila ba naafila ga noppi day des si fekk mag ñi àggal seen lañ nekkoon, bu ko dee la des ci guddi ga nag mu deen ca waar ten delloo ci Yàlla, nettali xikaayaatu saalixiin nañ fi nekkee woon ak lu ci aju ba fajar jot mu jiite leen, bu leen bu ñuy jiite ba noppi nag leen bisaa mën ngeen dellu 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 ba ngoon. Loolu sax loolu nag nga xam ne kon joxew ñam kon day mel ni kon néew na ko ci dab ci googu fànn. Su dee na taxawaayam, responsabilité am ci wetoog ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ak njabootam, loolu dana fes ci num leen daa dëgërale, num daa aare ay taalibeem ak ñamu dëkkal ñu wër ko. Cheikh Amadou Moustapha junj na lool bi mu koy tagg Cheikh Amadou Moustapha Cheikhul Khadim ne xaytul aramili wa diaafi jamiiha fi usrin aw yusrin li wajhi raziqi. Mu ne moo doon xeetlukaay yi ñi nga xam ne ñoo am ñoo tumuranke ak ñi néew doole ñëpp, moo doon seenum sàq. Moo xam muy jamono ju jafe, moo xam muy jamono ju yomb, lépp na ngir jëm Yàlla mi nga xam ne rek mooy wërsëgale. Ba tey waxi Cheikh Amadou Fadil di dëggal wax loolu ci xasida gi mu ko defal, wax na ci biir ne waxad kaana al muadda li kulli xatbin jalilin fi xafain aw zuhuri wa man lahumu itaama alaxa alayhimu satwul amiri wa hal lil xasri bakkata in alammat bihim shahbaau min sanadin mujiri. En moom day nekkoon na wéeruwaay ci mépp mbambu, maanaam jafe-jafe bu masam rek mooy ci moom la ñuy delluwaat, moo xam nag lu feeñ la, moo xam lu nëbb la. Mu ne ana nag fan lañ jëmati, ana fan lañ jëmati saa boo xam ne bu wóor yi ñu ngi leen di song, ndax jamono la joo xam ne doole fi nekkoon buur yi dañ daan jekk-jekk dal ci kaw nit, nangu seen alal, nangu lañ yor, def leen ay jàmm. Mooy nag Sëñ Mor Jaara nag gannaaw bi nekkatu fi nag, bu buur yi di songati nit ñi, ana kan moo leen ci xeetli ci loola? Ndax Mbàkke dañ amati, ndax Mbàkke saa bu jafe-jafe wàccete jo ndax dañ am kenn koo xam ne wéeruwaay lay doon ci boo ci moom la ñu mën a xeetli ko. Kon dafa tegtal ne kon wéeruwaay la boo xam ne kon ku doon dox seen diggante ak jafe-jafe yooyu yëpp la. Ba tey dana ko dëggal la Maam Cerno Ibra Faati waxoon ci moom ba tey ne tallaahi lawlaahu kunna fi shafa jurifin haarin walam yanfalit timsun anil alami. Giñ naa ci Yàlla ne bu du woon ak moom day kon dara dunu jar, dara dunu jar, ndax mel na kon nekkoon ci jafe-jafe yu metti yoo xam ne moo dox suñu diggante yooyu, maanaam nekkoon nañ ci daal ci mel na ñu taxaw ci buntu kàmb goy golliku, Ngoo xam ne moo dox suñu diggante ak loola, moo dox suñu diggante ak yeddeel. Ak la mbokkam sëñ Seex Coro waxoon ci moom ba tey ne ci ba tey taxawaay bi mel noonu: faqadna walidan min xablu lakin nasinaahu bihi kasral xuyóori. Ñàkkoon nañ waajur si, ñàkkoon nañ waajur, waaye bari bari xéewali si Mor Jaara tax ñu fàtte ñun ñàkk nañ waajur. Sëñ Mor Jaara xéewale ñu bari moo nu fàtteloo ne ñàkkoon nañu waajur. Kon loolu dafa tegtal kon taxawgum taxawoon ci wetu ay bokkam, jàpp leen, féeti leen fépp. Kon yooyu dana ko tegtale. Ba tey sëñ Mouhamadou Bousso, sëñ Modou Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso, bi muy portole bu rafet la ko portole. Fa ayna alladi inda dawaahi bi baabihi yuzahimu arbaab alxija wal manaqibi fa yaxruju masruran yanuthu alayhimu afaniina tabshiran wa ta'mina rahibi. Nga xam ne kon taxawaay bu ama am sol boo xam taxawoon na ko ci seen wet di leen dimbale, ki nga xam ne saa bu jafe-jafe amee ci buntam la ñuy dellu, ci moom la ñuy dañ naan waroom xel yi ak waroom manaqib yi, maanaam ñu am daraja na ñoo doon raj raj ci buntam. Nee na borom manaqib ak woroomi xel ñu yow ñoo doon raj raj loo ci buntam, te buy génn itam mbégte lay génne, nga xam ne bu lay jox day mel ne mooy ki ñu jox ngir mbégte moo nga xam ne moom lay yëg, muy bégle ku mat a bégal, waaye di xupp itam ko wax dafa caw yoon. Ku ñu wax Seex Ahmadu Soxna Buso, Ahmadu Mbakke, mooy itam di portale, di wane rafetu taxawaayam ci masuliyam bu mag boo xam ne amoon na ko diggam ak ñim dajal jamono ci ñaari bayit: fa Muhammadun xamaalu athqaalil wara wa bi fi'lihi xad faaxa kulla musawwidi, xad faaxa kulla musawwadi, xamlul mashaqati wa ihtimaalu adal wara yaa xabada daatal aribul muhtadi. Nee na Muhammad day mii di si borom saam mooy ki gàddu woon dis disi bindeef yi, te ci jëfam nag ci la féetee kaw képp ku ñu tudde ab sang. Nee na gàddu responsabilité ak nangoo yanu lori bindeef yi, nee na eskay kookee mooy ku tedd ka, ki nga xam ne ab delluwaay la, waaye ki nga xam ne ab dimbaleekat la, waaye ab musleekat li, kuy ab gindeekat li, kuy wane aw yoon li itam ko ci jaata di ko wane la. Kon nag bu ñu seetantalee mboolem seere yooyu yu dëgg yooyu nga xam ne ron na ci bayti sang soos yi nga xam ne jamono nañu moom dundu ak moom, dañu wax ne wala laysal xabru kal iyaan, ki nettali lum dégg du yam ak ki jàkkaarloog mbir di la ko wax, maanaam la nit dund bokkut ak lam dégg, te ñii di seere dañoo dund ak moom. Nga xam da ngay gis kon taxawaayam bu rafet ci diggam ak ñëpp, gàddu responsabilité ci lépp loo xam ne mbir yi laaj na ko. Loolu nag dafay dëppoog la nga xam ne moom la Sayxuna Xadim tàgge woon ngën ji mi def sallallahu alayhi wasallam, di ko ne mushkin li shaaki bishrun li baaki musghin li xaaki wa di nidaa'i mundin li saalik manjan li naasik jaali xawalik antirtiqaayi. Mbubb la moo xam ne manees na ko solal Sëñ Mor Jaara te du ko ëpp du ko yës. Ñetteel tom bi nag mooy aw melokaanam en tant que kilifa ak diine, di ab di murabbi, waaw, di muraqi itam, di ab yarkat, di ab yéegikat. Cheikh Mahamadou Soxna Jaara kilifa ak diine la woon bi kulli maanal kalima. Xam nga bari na kuñ tudde nitu diine te boo xoolee doo gis ci moom dara rëy diine ba dara lu defal diine, kon suba kilifa leneen la waaye du kilifa diine.
Waaye moom mbooleen lu kilifa, baatu kilifa ak diine lum làmboo ci ay maana lépp daje woon na ci moom, nekk ponk diine bu dëgër, nekk ne kuy dëgëral reendi lislaam. Ni mu ñëw ci bayti Zunnun bam koy marsiyal di wax ne yaa naa'iyan xad naa haadha al imaamu faxat naayta shaykhan bihi l islaamu yartafiu ani bihi shaykha Mamar Jaara malja ana bihi xadat diinu fil arja yattasiu. Yow tàggekat bii day tàgge nga ma, tàgge nga imaam joo xam ne, tàgge nga sëriñ boo xam ne ci moom la lislaam yëkkati ko woon, ci moom la lislaam yëkkati ko. Ne maa ngi ci jublu nag sëñ Mamar Jaara mi nga xam ne moo doon suñu wéeruwaay, ngaan diine mujj na ay wàllam yépp yaatu ngir taxawaayam ak liggéeyam. Dëgg la, ndax nekkoon na ci watub Serigne Touba, nekkoon na wazir, maanaam kuy dëgëral watub Serigne Touba, nekk ci përëg ci fànn googu, taxaw temm ci yaatal ak wootem ci jàngale ak tarbiya ak tarqiya. Nga xam ne ñu bare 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 bari ci génn ci daari Serigne Touba, daari tarbiya ñu ci bari Serigne Touba yebalaat na ñoom ñu am ci moom ab diir liggéeyal ko, sëñ bi door leen a wàcc. Loolu da ci nga xam ne dañuy jaar ci moom mu tarbiya tarqiya, delluwaat ci loxol sëriñ bi mu mottali. Gis nañ ba tey ne Sëriñ Tuubaa jël ay nit jox leen kilifa ñu ngir ñu féete moom kooko doon seen sëriñ, waaye jox ko mu defar mu jëlaat mottali, moom borom saam rek lañ gis ci ku mu ko defal. Xam day tarbiya nit ba mu àgg ci fu mu war a wàcce, yebal ko ci borom saam mu liggéeyal ko, borom saam gërëm ko, bu deesiwaat ci moom mu liggéeyal la waat ko door ko wàcc. Loolu kon day wane kon yaatal goo xam ne yow dëggal na ko liggéeyu sëriñ bi. Nekkoon koo xam ne itam ci jekko gu mu jekkoo alxuraan, wala sax ma ne moom yitte moo doon yitte yonte yi, muhimma moo doon muhimma anbay ak rusul yi, xam lool mbooti alxuraan, xam xikam alxuraan, xam ay sew-sewam, ba tax na ku jamonoom kuñ mase mën na alxuraan bala ñu koy nangu day ñëw ci Sëñ Mor Jaara ba mu wér la ko alxuraan ba noppi ñu door nangu ak man alxuraan. Moo Cheikh Muhammadul Fadil boo xam waxam jure jooje ne képp koo xam ne kama joxe joxewu la jox la kam ma jox, xam naa ci alxuraan loo xamut. Ndax Sëñ Mor Jaara daf ma jàng alxuraan xamal ma ci ay xóot-xóot ak sew sew yoo xam ne ku dul man, maanaam koo xam daal kala kama joxe joxewul jox la kam ma jox rek, xam naa ci alxuraan loo ci xamut. Kon loolu tegtal la boo xam ne am na ko ci alxuraan. Te ay jamonoom itam moo doon wéralkat bi, Sëriñ Sayxu Buso mi taaw Sëriñ Buso bi ak Sëriñ Mbàkke Buso ñëpp moo leen wérale seen alxuraan. Alxuraan man nga ne mooy xikma, mooy dëgg-dëgg xikma. Ibnu Abbas bi muy firi baatu xikma dafa wax ne hiya ilmul qur'ani naasixuhu wa mansuuxuhu wa muxkamuhu wa mutashaabihuhu wa muxaddamuhu wa muaxaruhu wa xalaaluhu wa xaraamuhu wa amthaaluhu. Yooyu bokk boole mooy xikma. Alquran naase baag man sox baag la mu làmboo ci ay xereñe, la mu làmboo ci ay lënt, la mu làmboo ci luñ jiite luñ yeexe, la mu làmboo ci xamle lu xaraam ak lu xaraam, ak lam indi ci ay misaal, boo ko boole lool mooy xikma. Te Sëñ Mor Jaara nag alxuraan la déggoon lool. Ibnul Qayyim itam waxoon na al xikmatu fi'lu ma yanbaghi ala al wajhi alladi yanbaghi fi l waqti alladi yanbaghi. Wax ju xóot la. Al xikmatu fi'lu ma yanbaghi ala al wajhi alladi yanbaghi fi l waqti alladi yanbaghi. Nee na xikma mooy def lu jaadu ca anam gam jaadoo ca waxtu wam jaadoo, loolu mooy xikma. Kon yooyu maani yépp ci tafsir ci fir xikma dafay dëppoog doxiinu As-Sayx Muhammad Soxna Jaara, ndax bokk na ci al anasir at tarbiya wal muqawamat allati la yastaghni anha daa'iyatun, ndax dafa làmboo yi nga xam ne yëpp mënta ñàkk ca wootekat ci sa mu làmboo ko, wala ab yarkat làmboo ko. Kon yem naa sun boom ca lam waxoon ne wa man uutal xikmata faqad utiya xayran kathira, wala wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathira. Képp kuñ jox xikma daal jox nañ ko yiw wu bare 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 bare. Kon xikma mooy lépp, xikma sun boom da ko joxoon. Benn naar bu ñu Hamdum nu Unqum bim koy martial dafa wax ne akrim bi shaykhin fadilin mutafanninin jamaa shariata fi sibaaka xaqaiqi. Yéem naa tedd ngay sëriñ boo xam ne sëriñ bu gën la, sëriñ bu jaxal fànni xam-xam yépp la, bo ci ndawam la boole sariya xaqiqa, ci ndawam ci la boole sariya di ko dund, di dund xaqiqa itam bu leer naññi. Ñëw na ci la waxi sëñ, wax ji sëñ Modou Bousso, sëñ Modou Bousso, sëñ Mbàkke Bousso waxoon itam ne fa ayna allati yad'u ila subulil huda bi tarixiyatin tutuyi masafata talibi. Ana kan mooy wooteeti jëmi ci yoonu njub di tarxiya tarxiya boo xam ne day mel ni koy taxañ yoon wa, nga ne ci ndir su gàtt lay tarxiya nga àgg fa nga jëm. Sëñ ma roqee bu si itam wax ne xaada kullal wara bi xulxin wa diinin wa saqaa'in wa fitnatin wa bururi. Moom de doona womat bi ndef yépp ci jikko, jikko ju rafet, dina womat ci diine, dina womat ci ak tab, ci sago ak ci mbaax. Asayxu Ahmadu Soxna itam wax ne wasaada jamiana bi xilmin muawwadi wa itaami miskinin wa irshaadi talibi. Ñun ñépp moo doon sunu sang, sang nanu ci ak lewet goo xam ne da ko baaxoon muy jikkoom, sang nanu ci leel ay miskin, sang nanu itam ci jubbanti ab taalibi teg ko ci aw yoon. Aseex Mamadou Lamine Bara moom Seexul Xadiim wax ci biir xasida, wax ci biir marsiyam itam ne yulaazimu awraadan wa ilman wa xikmatan wa ya'muru bil ma'rufi fi kulli nazili. Ko daa taqoog ay wird la, ko bari xam-xam lu ko amoon xikma la, waaye ko daa digle lu baax ci képp ku mës a ñëw ci moom. Kon loolu ab jumla lu bari la ci ay shawahid, ndax boo xoolee ñi ko tagg ñëpp ku ci ne xasidaam benn bu gudd la te wenn bayit lañ ci wala ñaari bayit rek, waaye buñ toppee, buñ ci jëlee xasida kenn topp ko, da ngay gis ne mboolem tedd nga jikko yëpp tagg na ko ca xam-xam baag, xekima baag, rafet jikko jaag, mën a jaamu Yàlla gaag, lewet gaag, maanu gaag, sell gaag, lépp ak mën a dimbaleeg lépp dañ ko cee tagg tagg yoo xam ne yu kawe kawe la. Mu nekk ay shawahid yoo xam ne dafay tegtale ak rawam ci xam-xam ak itam rôle boo xam ne joué na ko ci joox ci anam gu gën a mat, gën a doy ci diine yi lislaam, ci cosaanul wooteb Seexul Xadim mi nga xam ne nekk na suufiyan saalikan tariqal xawm, nekk mutasawwif boo xam ne dafa suub yoon wa gaa yu baax yi jaaroon rek bàgg ca àggukaayu góor ña, mujj itam nekk koo xam ne ko jax tàkk la ci jaamu Yàlla ak jox ko boppam. Na ko saayir boo xam ne wa fil ibadati alqa dalwahu falida la yahjahu dahru in ahlal in ahlahu hajahu. Sun noonu la sun noonu wax ne ci jaamu Yàlla daal dafa mel ne mooy jaamu Yàlla mooy teen bi mu sànni woon ab baagam di ca root. Loolu tax na bu waa jamono nit ordinaire masaan nelaw it moom du nelaw, du tëdd. Laa yahjahu dahre in ahlal hawa haja'u. Ni nga xam ne noonu la boolem xam-xami sharia yi, xam-xami xaqiqa yi, nekkoon itam géej ci mboolem maarif yi, nga xam ne ak leeram daraan feeñ, dafa daraan jolli ci ñi nga xam ne ñooy toog ak moom, di toog ci itam xadraam boo xam ne bu naatam boobee nga xam ne ku fa toog ku nekk danga fa jëlee lu doy sëkk loo mën a jariñoo. Na ko sunu wax ba tey, lahu xismun jasilun fil awali wa fi nasri maarifi tulabaay. Benn saa moo ko wax, am na cër bu rëy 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 ci mboolem yu kaw ya ak ci tasaare itam ay xam-xam, ku gudd ab jéego ci fànn googu.
Ba tey wax ci sunu wax ci xasida gi ne taqulu xadaratuhu lil xawmi xaatibatan yaa xawm fastami'u minnil uluma waa'u. Nee na jotaayam dafa mel ni kuy lamiñu xaalu lisaanu xaali ab jotaayam day wax ak nit ñëpp naa ne yéen nit ñi déglu leen ma te wattoo ci man ay xam-xam. Nee na jotaayam lamiñu lisaanu xaali jotaayam loolu lay wax ak nit ñëpp. Kon nag man tàbbal ca dafay dëppoog la Sëñ Tuubaa waxoon ca xasidaam ko xoqal bukaa, muy wax ne ulaika al qawmu la yasqa jalisuhumu id yuksibuuna al muridina saadati. Ñooy gaa yooyu nga xam ne ay gaa yi yoo xam ne seen jotaay du texe di mukk, seen jotaay jot ndax dañuy fàggul murid yi ay texe. An toog seen jotaay faaw la nga fay jël lépp loo jël ay texe leen tey ëllëg. Mooy wax ji sunu boo xam ne wala yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun, ñoom dañuy njëkkante lu baax te ñoo ci jiitu itam. Loolu mooy la ko def mu nekk saabiq, daane jiitu na mboolem ku jege ak ku sori. Na ko sëñ Moodu bu sa waxe woon ca xasidaam gi ne Muhammad Jaara Murtada man bi sabqihi aqarra dawul xurba ma an kal ajanibi. Nee na sëñ Mor Jaar day jiitu gi mu jiitu ñëpp a ko nangu, bokk yi nangu nañ ko, jaamul ñu nangu nañ ko. Wax ju am solo, Muhammad Jaara Murtada man bi sabqihi aqarra dawul xurba ma an kal ajanibi, mboolem bokk yi ak jàmbur yëpp maaseen ci nangu jiitu gi sëñ Mor Jaara jiitu. Kon lu dul jeex la, fànn guñ jël rek mën nañ caa wax fii bu suba te du jeex, ndax borom dund la gu barkeel boo xam ne waxtu wenn waxtu mu nekk rek may sa caa wax lu bari te du jeex. Ko dund nag li mu dund xaw a gudd aw fan ba noppi nag lépp mu jeexal ko ci lu baax, mënee su ko jeexal lépp ci benn jotaay. Kon li ma wax lépp junj la rek, wane ab tegtal ci ki bëgg a roy mu am fo xam fu muy teg tànk ngir roy. Kon daal ci jaamu Yàlla ci la dund ba wàcc ab liggéey. Mi ngi wàcc ab liggéey ci 1921, moo mu tolloog tal sasin. Sëñ Mbàkke bi soo taarixal na ko ne tal sasin ci la wàcc ab liggéey. Tal sasin mooy 1300, tal sasin mooy 1340, 1339, mooy tax 1921 ci la wàcc ab liggéey. Yaa tal sasin subhaan xadaa utara, xam nga bi Sëñ Mbàkke bi ñu tuddee subhaan ci waxtu suba, waaye itam dafa nekk tawriya. Tawriya mooy dafay indi baat bi mu nekk waxtu woon nag subhaan nekkaat tawriya, mooy lim subhaan boo jëlee saat gi 70 la, xaa gi 8 la, muy 68, nga jël daal gi muy baa gi muy deux, a gi muy trois, kon day mel ni 60, 70 at ak benn, 71, kon day mel ni moom la jul moom la dund. Yaa tal si subhaan xadaa awtaara, nee dafa waat waxtu suba waaye ci lim boobu ci ay at. Bi mu wàccee ab liggéey nag, Sëñ Tuubaa nee na Jibril moo ko tàgge. Ñu jullee suba ci, ndax tey ci jaamu Yàlla la wàcc liggéey, ndax guddi gi def na reer ba mu daa def, mooy rey na gàtt bi, togg na cere, mag ñi ñëw nañ, reer nañ ko, teg nañ jotaay ñu fanaane dundal guddi, mu fanaan naafila 100 rakka ba àggal. Des le des ci guddi waxtaan ñoom ci dee nettali gaa yu baax yaag fa ñu jaaroon ak lañ doon dund ak fañ mujj ak seeni mbooloo ba fajar. Mooy leen gi guddi moom neenut, dem leen waaji te ñëw nu julli. Te dem waaji fam toog di jàpp foofu la sun boom jële ak ruuxam. Wax ne kon ci lu baax ci jaamu Yàlla dund ba wàcce liggéey, loolu mooy xandoor wu damm ci biir waar wala ci kaw waar, ci la wàcc liggéey. Bi nga Sëñ Tuubaa, bi nga xam ne Sëñ Tuubaa jóge na ci jàkka ci suba ne Sëñ Jibril tàggo, dafa daal di egg suuf, wax waxam juróoy joojee ne lawlal qur'aanu wal xadiisu wa masalihul muminin Ma bittu fi dunya laylatan wahida. Bu doon woon ak Alxuraan ak xadis nga xam ne sunu Boroom dama ci liggéey loo liggéey bu noppeegul ak jariñ bindeef yi, kon dootuma fanaan génn guddi ci àdduna gannaaw bu Sëñ Mor Jaara wàcce ab liggéey. Nga xam ne waajoon na ngir teew bay yable ñi jiitu ba bagage ba bañ génn bagage yu bari, waaye mu fàttali ko ne ci résidence surveillée la nekk, mu door a dëppaat ña jiitu woon, door toogaat daal di woo Sëñ Mbàkke Buso digal ko ne ko nanga ko taxawee, ne ko soo demee ba tiim ko, Sëñ Tuubaa ko digal ne ko Sëñ Mbàkke Buso boo demee ba tiim ko na nga wax ne na nga wax mbooloo ma ne leen keroog bañ tiimee Rasulullahi ci Madina di ko jëlee ba fii ñu toll tiimaatu fi jëmm ju tedd na ji. Def naa wax ju gën a rëy jooju nag amut. Sëñ Tuubaa seere na itam dem na te yóbbul bor yóbbul bàkkaar. Donc Sëñ Mbàkke Kajoor la ko boole woon, ñoom ñaar ñoo jëm ñi nga xam ne dund nañ ba faatu te yóbbuñu bor yóbbuñu bàkkaar. Loolu nag di lu jafe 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 jafe. Digg ma Sëñ Tuubaa nag xam naa du ñàkk ñu wàcc weneen wax, waaye diggante la bu xóot bu bari itam lu ca nekk ci ak déggoo, ci neen Yàlla boole ci lépp, kenn ku nekk am looy bàyyi xel ci sa morom. Ndax kii bu dee Sëñ Mor Jaara ànd ak loolu lépp moom pas-pas la andi Sëñ Tuubaa, ndax jaayante naa moom ni mag ne ñëpp jaayante moom donte moo ko mag walbati kon Sëñ Tuubaa itam mi sàmm lool, Sëñ Tuubaa itam di sàmm ci moom kilifteef ndax mag jëm ko mag. Loolu nag lu gudd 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 loo xam ne jotaay mayewu ko, waaye daal ñu xam ne kon ak dundam daal lu fees dell la loo xam ne mayees na cee nafar lu bare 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 tool yax Yàlla na ko sunu Boroom fayal. Ñuy ndokkeel ñëpp nag di ñaan sunu Boroom xalifaam bii di Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Ismaïl, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko mu àggale mboolem ay naal bi ko yéenam njaboot boroom sam gépp. Waaye di jaajëfalaat sëñ Abdou Samad bu baax a baax a baax a baax ci yitteem ak yitteewoom lépp lu baax ak taxawaayam, di ko ñaan mooy tamit Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba mboolem ay yéeneem lépp sotti ca nam ko bëggee bak Seex Xaadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.